Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay siyaare bu baax sëriñ bi, di am mbégte bu baax it ñëw fekk la fii, ñu àndaat bis bi ni ko daan ànde. Ñi ngi fi teew nag ci turu sëñ Moustapha Kend mi nga xam ne moo jiite Sénégal fédération bi. Ma teew fii it ci turu waa diaspora bi yëpp. Kon mu mel ni biir réew ak bitim réew yëpp teewal naa leen fi. Te bi may ñëw it maa ngi ànd ak sëñ Naar, daa nekk ci bitti, moom it nekk ci siyaar bi. Ah, ñu ngi lay sant bu baax nag, tey sàkkuwaat ñaan, ndax lii nga def nii dundalaat nga kër Sëñ Omar, te it am nañ ci mbégte bu baax. Ñu lay ñaanal nga yàgg koo jiite, nu yàgg koo fekke, yàgg koo ànd ak yow ci barkeb Sëñ Omar. Ñi ngi sàkku nag bu baax ñaan ci lu aju ci diaspora bi, ci gën ñoo soññal mbokki taalibe yi, ci ñu gën a jàpp ci fédération bi, ci gën a jàpp ci liggéeyu Sëñ Omar bi. Ndax lépp lu ñuy laaj rek di ko laaj, muy diaspora wala ci biir réew mi, ci liggéeyu Sëñ Omar bi ñu koy def. Bëgg mu baax, bëgg a noppal yéen ñi nga xam ne yéen a ngànk liggéeyu Sëñ Omar, ndax loolu moo waral rek ñuy daje di waxtaan ak di soññe. Waaye su ngeen ci dugalee seeni kàddu, soññe la ñu mbokki taalibe yi ne ci diaspora bi, liggéey Sëñ Omar bi dana gën a yëwal. Ñu ngi tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi ñu yëkkati sa kanam tam. Siyaare na la bu baax, di ñaan Yàlla ñu fekk koy at ci barkeb Sëñ Omar. Jërëjëf.
Mbokk yi di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci kàddu Sëriñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne foofu tey jotaayu Sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Diop, ci ndigalal Sëriñ Malick mi nga xamante ne mooy xalifa Sëriñ Omar Diop, Sëriñ Abdou. Waaye feggoog jëwriñ ñi nga xam ne mooy Sëriñ Abdoulaye Diop, borom Pastef, di jëwriñu diaspora bi. Sëriñ bi di am baati cant ak seede yoo xamante bi ne mu ngi koy joxaat ci jëmm ji nga xamante bi mooy Sëriñ Abdoulaye, di kenn ci ñun, di ko xamante bi ne soññekat la boo xamante bi ne képp ku ko gis, bala ngaa jëflanteeg moom rek mu soññ la ci melokaanu taalibe gi. Wante noonu la fi représenté mboolem ñi mu bokkal, rawate sëriñ bi ne mi ngi koy seede sëñ Aliou mi nga xamante bi ne mooy jëwrinam, de wax ne yitte ak yéene bi nga xamante bi ne am na ci diaspora bi, te moom mi nga xamante bi ne mooy sëñ Abdoulaye mii teewal leen fi, ak sëñ Mbacke Diop mi nga xamante bi ne mooy ndongo ndongo yi. Sëriñ bi nee ne mi ngi leen di delloo tàllal loxo ci lépp loo xamante bi mi ngi ko liggéeyal sëriñ Abdou, di leen ci bàyyi xel yéen waa diaspora bi. Kon nee na su ngeen ko déggee ak bu ngeen ko déggut, lépp loo xam ne simb na ko, mi ngi leen ci tàllal loxo, di leen ci séntu, di rafetlu nag li nga xamante bi ne weesu woon na, di ñaan Yàlla suñ borom yokk. Ah, mi ngi wax ne ni ñëpp tàbbi ci liggéey bi. Képp koo xamante bi ne mooy sa jëwriñ ci àll bi tamit, nee na mi ngi lay booleeg sëñ Abdoulaye, bu fekkee ne ñi nekk ci booram la, ña nekk ci yeneen boole jëm sëñ Mbàkke Jóob ndongo ndongo yi. Képp koo xamante bi ne ñi ngi lay soññ ci liggéey sëñ Omar bi, sëñ Cheikh Abdou nee na loolu rek mooy ay yitteem. Kon sëñ Abdoulaye nee na nga santal ko mboole mbokk taalibe yi nga xam ne ya nga ànd ak ñoom ci diaspora bi. Waaw, Moustapha Kane mi nga xam ne mooy jëwriñu Sénégal gi tamit, moom mi ngi ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne tamit ni muy waxee foofu noonu lay waxee fii. Képp koo xam ne bii de mooy sa jëwriñ daal, nga nekk fii ci Sénégal, mi ngi lay digal nga jokko sëñ Moussa Kane. Waaye bu dee diaspora bi tamit mu jokkoo sëñ Ablaye ak sëñ Mbacke Mbacke, sëñ Mbacke Samb, ndongal ndongo yi. Di ñaan Yàlla suñu borom ni ñu fi teewee ren, Yàlla ñu ko fi teewee déwéni déwéni déwén. Li ci des nag suñu waxi bopp la, mooy waxi dong. Màggal gi damaa bëgg ñu xam ne mooy màggal gi. Ndax Cheikh Moustapha Al Karim dafa wax ne Serigne Touba moo ko jox ndigal ci mu dajaleel ko njabootam ci bis bu tedd bii. Ndax bis la boo xamante ne Serigne Touba ne la li bëggoon lépp ci suñu borom, ci bis bi la ko suñu borom defal. Ndax daana wax ni Yàlla daana wax Yonent sallallahu alayhi wasallam nam daan ñaane Yàlla: "Allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaaka." Maa ngi ñaan Yàlla defal ma bis bi gën ci samay bis, muy bis bi ma dalloo dajee suñu borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa daana fiyal yonent bi di ko ñaan Yàlla. Cheikh Moustapha Al Karim bi ko Sëñ Tuubaa digalee loolu, mu ne moom jubóo na ak boroomam ci ko fi fanaan, suñu borom jéggal la say bàkkaar. Kon bisu du bisu siyaar dem.
Sëñ Touba ruux yi la soxla ci Touba. Sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma mi njëkk a wut sëñ Cheikh Mamadou Moussa Karim. Daana wax na la shakka annahu ahaqu ta'zimi min yawmin ghayrihi man lam ya'mi la basirata qalba. Képp ku amul gumba xol war nga am xam-xam bu leer naññ ci ne bis bi moo gën a Yàlla màggal bis bu dul moom. Malaaka yërmande yi leen gunge Sëñ Tuubaa ak malawul ala yi nga xam ñoo leen gunge Sëñ Tuubaa, Cheikh Mamadou Moussa nee na dañuy fanaanoo jaabante diggante fee njaareem. Képp koo xam ne daje ngeen ne yow mooy sa njëgal àdduna ak àllaaxira. Kon Cheikh Abdoulaye ndokk bi nga xamante ni Yàlla suñu borom taw féexale ñu bokk ci ñi koy dundal. Te sëñ Mamadou Moustapha dana ko fanaan Touba, yaa xam nga fanaan fanaan ndongo, yaa xam ngay sikkar, waaye fanaan Touba la bu ci soxla rek ki fanaanee nelaw mbaa ko fanaanee def. Kon bis bi mooy bis bi nga xamante bi ne man de moo gën a daal sama xel bis bu dul moom, ndax sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma nee na moo gën a Yàlla màggal bis bu dul moom. Kon daal noo ngi ñaanal sunu subhaanahu wa taala, ah Yàlla fekk la nu déwén, fekk gu ànd ak tal ak man tan weesu ko. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنت البصير الذي لي قاد جملة ما اخترت دنيا وأخرى منك يا الله. حكمت يا حكم الباقي بكون يزا فوزي بما خاب من بسراك يا الله. عدلت يا عدل أعدائي بغير لقاء ولا
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ma ñëw, ma ñëw.
أنت اللطيف الذي قد قلت لي لطفا عجيبا يزيد الفكر يا الله. أنت الخبير الذي عاينت قدرته وقلت لي منك علم الغيب يا الله. أنت الحليم الذي صحصحت جملة من لم تردهم لي لغير الدهر يا الله. أنت العظيم الذي بانت عزامته لي قلت فضلا عظيما منك يا الله. أنت الغفور الذي لي قلت مغفرة ما عيوبي رديت عنك يا الله. أنت الشكور الذي كل لديك ردا ولي سكرت جميع سعي الله. أنت البصير الذي لي قاد جملة ما اخترت دنيا وأخرى منك يا الله. حكمت يا حكم الباقي بكون يزا فوزي بما خاب من بسراك يا الله. عدلت يا عدل أعدائي بغير لقاء ولا دراء ولي قد كنت يا الله. أنت اللطيف الذي قد قلت لي أبدا لطفا عجيبا يزيد الفكر يا الله. أنت الخبير الذي عاينت خبرته وقلت لي منك علم الغيب يا الله. أنت الحليم الذي صحصحت جملة من لم تردهم لي لغير الدهر يا الله. أنت العظيم الذي بانت عزامته لي قلت فضلا عظيما منك يا الله. أنت الغفور الذي لي قلت مغفرة ما عيوبي رديت عنك يا الله. أنت الشكور الذي كل لديك ردا ولي سكرت جميع سعي الله. أنت البصير الذي لي قاد جملة ما اخترت دنيا وأخرى منك يا الله. حكمت يا حكم الباقي بكون يزا فوزي بما خاب من بسراك يا الله. عدلت يا عدل أعدائي بغير لقاء ولا دراء ولي قد كنت يا الله. أنت اللطيف الذي قد قلت لي أبدا لطفا عجيبا يزيد الفكر يا الله. أنت الخبير الذي عاينت خبرته وقلت لي منك علم الغيب يا الله، أنت الحليم الذي سخسخت جملة.